Salam alaikum tout le monde, c'est Ababakar Sadikh Soumaré, capitaine de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo, ceinture noire, troisième dan, champion d'Afrique.
C'est Yacine Diaw, membre de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo. J'ai été plusieurs fois champion du Sénégal et aussi deux fois médaillée de bronze au championnat d'Afrique.
Donc là, on est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah. Ren dañu bëgg relever waat le défi bi. Li ci gën a am solo mooy le Grand Prix Challenge le 28, le 29, nga xam ni boo ko gagné da ngay qualifier directement final Grand Prix.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Suñu bëgg-bëgg la depuis bi ñuy xale, donc bëgg nañ ci dugg, bëgg nañ ci compétir.
Foofu la mburu mi di tàngee.
Fa lay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come.
L'homme de taille singa la ilaha illallah cey lamb. Kii de Mr Landiang. Landiang a ngi noonu taxaw ci diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Cey bii combat, lii la réew mi doon wër di ko rêvé, lii la Sénégal doon rêvé, lii la Sénégal doon rêvé. Rêve ba mujj na nekk réalité. Gént ga waa ñun de xam nga ay kii lañu, ay ndew ruudu lañu. Xam nga ndew ruudu am ci loo ne maam nga jàmm, naka yëngu yi?
Waaw, jigéen rek, sant Yàlla bu baax.
Baal ñu àq waay.
Waaye baal na ngeen baal ñu.
Yàlla nañu Yàlla boole.
Amin, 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 amin.
Am naka réew mi?
Waa, sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Daa mel ni lii ñaar ñu namantee daje de.
Waaw, noonu ay frère lañ. Waaw, noonu la.
Tey ëpp waaye Alaaji Ngañ Jaañ ngoongu toog, xam nga moom lu mag da koy fekke. Waaw, lu mag lu jar a wax, lu jar a wax, Alaaji Ngañ da koy fekke. Mais borom Refan.
Aca, nuyu naa la, jaajëf.
Waa Refan?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Xanaa ji woo dugub?
Waaw, ñu ngi ko non, dugub ji ji nañu ko wéy, gerte gi la ñu xaar.
La ñuy xaar.
Mu tooy xep, waaw. Gis nga.
Nga dem jël machine bi.
Non, dafa leer comme dab rek. Yéen loolu moom yéen a ko gisal seen bopp quoi.
Mais lii de daa mel ni jotaay de reef la lii.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ah, sant Yàlla.
Reef bi nekk réalité.
Waaw, loolu la ginnaaw Sénégal yi bëgg nañu ko. Waaw, ñu jëf dafa leen kon dewe naa rek comme niñ koy waxee.
Ndewenal pire mooy biir bii nag, xanaa ndewenal.
Dafa leer mu ngoog.
Ndewenal baa ngi nii. Waay waay, ndewenal baa ngi nii waay. Man de ki def lii laa xamut. Xanaa ma dem ma ah la njàng ngi ne. Alaaji Ngañ, tey da ngaa sonde no, dama lay nuyu rek.
Bàyyil ba ma pare.
Dama ne quand c'est important, c'est Alaaji Ngañ Jaañ.
Waa, déwéniti, déwéniti. Waaw, mën naa wax déwéniti. Bàyyil ma wax déwéniti rek. Waaw, bàyyil ma wax déwéniti.
Ay mbëri cosaan, ay mbëri cosaan, ay mbëri cosaan. Mais defal ma ni yow kële may seen Baye Ndiaye la de, Mohamed Baye Ndiaye. Laa ilaha illallah, làmb dina yeewu de. Et puis fi ñu ko war a defee tamit, ki ngeen di seen noonu mooy maître Bamba Cissé. Yaakaar naa xale la ci at, waaye kilifa la ci réew mi ngir liggéey bi muy def, macha Allah, man gu mu ko man. Kon maître, ñu ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi am jàmm? Maître Bamba Cissé ngi noonu, waaye cuun a ngi nii. Waa kii mooy cuun, moom agent Tafatine la, la famille cuun la. Kii mooy, est-ce que xam nga ne kii mooy borom këru Ami Mbeng? Xamoon nga loolu? Ah Mohamed, xamoon nga ne mooy borom këru Ami Mbeng? Mbaa yaa ngi am jàmm cuun? Baal ñu àq si tabaski.
Baal naa la, baal ñu.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Fekkee déwal ñu bare bare bare.
Yàlla defal ñu ay xéewal.
Macha Allah, taw feex, taw feex, taw feex.
Mais daa mel ni daje bii tey bii daje mënu ko na ñàkk ci réew mi de.
Waaw, moom doy na waar, doy na waar. Lii moom dafa rafet. Surprise la.
Waaw, lii moom bett na Sénégal.
Xam naa njaayeen ñi moom, macha Allah. Waaw, li ñu jox ndëwënal moom tarkal. Waaw, tarkal.
Sa xol sedd na de.
Macha Allah, macha Allah. Et puis retrouvaille bi dafa rafet.
Mais lu tax Eumeu Sène sol lu weex, nga sol lu weex?
Waaw, Eumeu moom xam nga borom baax la nag. Borom baax la de.
Borom baax la.
Waaye nag ah. Tafa la de.
Tafa, waaw, Tafa la de.
Tafa la de.
Waaye Eumeu la de.
Ah, borom baax la. Waaw.
Am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bureau maître Bamba Cissé lañ nekk nii. Maître, yow moom faw ñu nuyul bala ñoo sori. Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax. Maa ngi sant bu baax, di leen sant, di leen gërëm, dal leen ak jàmm. Parce que làmba ji fi mu toll, ñun yàgg nañ participer à sa professionnalisation. Maanaam bu ñuy wax ay contrat sponsoring entre lutteurs, day baax aussi ñu associé ci des cabinets d'avocats, parce que day permettre mu am une certaine sécurité, parce que làmb fi mu toll ak alal ji ciy dem yëpp, Day laaj également ñu def lépp ci yoon, teg ko ci texte yi, teg ko ci législation yi. Parce que bu njëkk lii amul woon, dañ daan signer ay, dañ daan waxtaan juboo rek. Mais léegi comme monde bi dafa évoluer, dafay baax ñu ànd ak évolution àdduna, lépp ñu professionnaliser ko. Lépp li nga xamante ne day laaj ay engagement yu bari, ñu def ko ci document. Maanaam avocat yi am ci yoon, ñëpp am ci yoon pour mu am une certaine sécurité juridique.
Kon loolu waral tey Baye Ndiaye ñëw fii sa bureau.
Waaw Baye, waaw Baye sama xarit la, sama client la aussi. Donc contrat yëpp quasiment fii lañ koy signé. Loolu moo waral aussi Eumeu Sène ñëw fii ak Tapha Tine pour ñu def signer contrat bi.
Mais en tant que sénégalais boo xam ne rek day dund làmb nii rek, ñu ne la Tapha Tine ak Eumeu Sène, en tant que sénégalais, Maître Bamba Cissé.
Waaw, loolu challenge la, combat bu doy waar la. Parce que man mii sax bi ma ko bàyyi waxee ça m'a surpris. Parce que je me suis rendu compte que combat la bu rare. Waaw, donc je pense que lu nar a neex lay doon ci spectacle. Et ñaari lutteurs yoo xam ne ay professionnels lañ, xam nañ leen ci seen dal, ci seen yar, ci seen teggin ak ci seen professionnalisme aussi. Je pense que combat bu neex la nar a doon.
Te ci côté kayit ak lépp moom, xam naa ne ku ñëw fii moom lépp des na ko sécuriser, teg ko ci aw yoon ba kenn doo am foo mën a jaar.
Waaw, loolu moom mooy suñu rôle. Xam nga CNG aussi daf koy bëgg tamit lépp ñu teg ko ci yoon. Donc ñun dañ ciy jàpp rek selon xam-xam bu ndaw bu ñu Yàlla may pour defar lépp rek ba nga xamante ni problème du am bu ëllëgee. Loolu moo tax avocat yi souvent day baax trop dans le monde sportif. Boo demee dans les grands championnats, ñëpp dañu am, les grands professionnels dañu am ay avocats. Donc ligue yi aussi dañu am ay avocats parce que foofu la jamono toll. Loolu moo tax aussi muy yoon ñuy jaar fii toujours pour signer ay contrat, te loolu yàgg nañ ko def man ak suñu cabinet ak ñoom Baye Ndiaye ak ñoom ñëpp.
Historiquement yaa ngi ci ñaata combat?
Waaw.
Parce que Modou Lo jaar na sa loxo, Eumeu Sène jaar na sa loxo. Te yaa ngi ci ñaata combat li ak làmb la?
Waaw, je crois que mat na 12 combats. Waaw, c'est après c'est aussi de grands combats yoo xamante ni jaar na suñu loxo, Yàlla moo ko def. Te Yàlla def na aussi musul am benn dog-dog ci combat yi. Donc loolu aussi dañ ciy sant Yàlla rek. Comme li ma wax rek, parce que dañu nekk ci benn monde boo xam ne de plus en plus les choses se professionnalisent. Boo demee dans les grands championnats, que mu nekk ci football wala mu nekk ci yeneen sport yi, amul dara dara loo xam ne dañ koy def sans passer par les avocats. Donc c'est tout à fait normal que ñuy signer contrat ci cabinet avocat yi nga xamante ne avocats yi ñoo koy def. Ba pare également pour que tout le monde soit en sécurité. Eumeu Sène ñëw na ànd ak avocat am, Tapha Tine ñëw na ànd ak avocat am, ñun également avocat promoteur bi, ñun dañuy toog surveiller contrat bi.
Macha Allah. Merci. Am na solo. Defe naa ne li mu wax lu clair te net la. Loo gis lu ne dañ koy teg ci aw yoon. Maître Bamba Cissé la. Mais Alaaji Ngagne Diagne daal. Waaye loo ci mën a dégg Baye Ndiaye. Waaw.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag bés la. Boo leen ñu gisee fii tey, xam ne làmb demaat na ci beneen jéego. Jéego làmb jooju nag mooy fa ñu jëm. Fi ñu jëm mooy li ñëpp bëggoon di ko xaar. Diggante ñaari champion. Eumeu Sène, ku ne xam na ko. Bokk ci mbër yu mag yi ba pare làng ndoog mbër yu ndaw yi. Moo kan xale bi nga xam ne moom it ku ne xam na ne Bawol gëj na am champion. Waaye bi xale bi màggeeg léegi Bawol jooyatul, muy Tapha Tine 2004 2005. Te defe naa ne Eumeu Sène tey boo koy natt ci mbër yi, bokk na ci mbër yi gën a mag ci mbër yi tey. Ginnaaw Bombardier tey mooy doyen mbër yi. Waaye longévité am, sérieux am ak tamit nekk professionnel moo ko may ba léegi mu làng ndox xale yi. Combat bii nag ñoom dañ koy wax seen jargon combat jànq. Lu mësul am la. Combat bu mësul am la. Combat bu mës a nekk ci xel yi la. Eumeu bëgg ko ndax xale yi ñëw nañ ci kawam. Tapha bëgg ko ndax mi ngi ci biir mag ñi. Waaye loo gis nag dafa am lu ko sabab. Dañ fi toog ak ki nga xam ne tey ci ménager kenn dootul wax jaar-jaaram ci làmb. Ñun ñëpp mu yëlif ñu ci làmb ji tey. Àndoon ak mag ñi, àndoon ak ay moromam, tey mu ànd ak ay jarbaatam ak ay doomam, Alaaji Basiru Baabu.
Alaaji Basiru, bésu tey bii tey, ban appel ngay wax làmb, moom ngay lancé laata ñu ñëw ci ñaari champion yi? Aca Babacar.
Père Ba, bismillah.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñuy teew ci jataay bi yëpp, di am kontaante ci jataay bi. Bi ma fi fekkee ñoom ngañ, ñeneen nit ñi fekk ma fi, ma xam ne lii ñuy defar tey du yëfi caaxaan, ndax Aziz rakkam di tëgg làmb muy baay, kenn du ni lu tax ñoom ñuy tëgg làmb. Ndax maa ngi koy nettali léegi, dañu doon dem marché Tilène, papaam di ñu lebal xaalis, bu ñu tëggee ba pare fay ko, bu ngoonee ñu fay ko, mësu ci laaj santaas. Kon kooku doomam bu wàññi koo ni day tëgg làmb, yaakaar naa fu nit nekk war nga ci mën a jàpp. Ku bëgg làmb ku ne, boo déggee lii, muy amateur, muy mbër, muy menacé, muy CNG, kenn ku ne war nga ci jàpp te téye sa loxo, parce que affaire bi dafa bàyyi dafa ñëw pour soxali làmb, pour defaraat ko mu jëm ca kanam. Dal nag ci ñaari xale yoo xam ne kenn mësu ci yàq làmb. Kii di Eumeu Sène, maa ko jëkk a engagé, wutal ko licence, wutal ko d'identité. Boobu amagul d'identité, ma wutal ko d'identité pour mu mën ci am licence. D'identité ba ma ko déposé, avant d'identité bi génn, numéro dépôt bi lañ ma jox pour ma defaral ko ci licence. Ca numéro dépôt bi laa ko defaral licence. Booba Cendee la moo nekk Pikine, ma defaral ko licence am. Ni ma xam ci moom ngor, xam ci moom fulla, xam ci moom fayda, ba Yàlla andi ko fi mu agsi nii. Kon bu bàyyi tànnee Eumeu Sène, tànn Tapha Tine, yaakaar naa ni la mu waroon def, def na ko. Kii di Tapha Tine aussi muy sama doom aussi, ndax wax naa ko sànq ni ko engagé naa sa papa. Waaw, muy ñingantiin, ànd nañu it ci àll bi combat yu ne. Booba bi muy ñëw fii, booba écrit séréer la ne. Dafay nekk xale bu yaru, nekk xale bu am fulla, nekk xale bu am jom. Kon ñii bu leen bàyyi boolee, yaakaar naa ñun dootuñu am lu ñuy wax, xanaa ñaan Yàlla ak yonante ba ak sëñ Basiru, Yàlla defar affaire bi mu jëm ca kanam, ñun ñëpp kenn ku ne gis ci sa bopp. Ngañ nag du ma ko wax dara, parce que ngañ dafa làmb, ndax ngañ ku ñu ni doomu baax yaay ak doomu Basiru Jaañ doy na ci làmb. Loolu rek doy na ci làmb. Yaakaar naa ñi ma tudd ñi, xaj na yéen xamu leen leen, mais ngañ xam na leen bu baax. Baax yaay arbitre la woon. Basiru Jaañ da doon organiser làmb, may nekk xale bu tuuti di ànd ci ñoom. Kon ngañ bu teewee fii, teewal fi baay, teewal fi làmb, teewal fi télé, kon ngañ dañuy wax ni lii mu ñëw teewe, lu mu war a teewe la. Xanaa di ñaan Yàlla, képp koo xam ne si yaa ngi ci làmb, muy comme ni ma ko lime woon, nga dugal ci sa loxo ci làmb ji, ndax boo ci dugalee sa loxo, làmb ji dana dem, boo ci dugalul sa loxo, làmb ji dana dem. Kon nag na ci ñëpp dugal seen loxo. Di gërëm nag ñaar ñi ànd ak ñaari mbër yi, muy Moussa Thioune mi nga xam ne moo ànd ak Tapha Tine, ak Lanjang di sama rak, di sama doom, ànd ak Eumeu Sène. En tout cas daal, lii nu jublu nii, yàlla nay doon tekki ku làmb ba faw ba faw ba faw, te yaakaar naa dana nekk tekki ku làmb. Sama digg ak baay ak Assis, mënuma ko wax. Du lu ñuy wax ci ay micro, du lu ñuy wax ci ay télé, du lu ñuy wax ci ay rajo, parce que diggante bi dafa yàgg te dara mosu ci ñaaw. Ñuy xale yoo xam ne yu yaru lool, jox ma cër. Lu yëngu ci ñoom, balaa dara, balaa sori, Assis dara ma woo ni ma nangam de, nangam ak nangam maa ngi koy bëgg a def. Bu ko waxee, ma ne ko tee nga def nangam, def nangam, mu ne ah, ay ca bokk. Kon ñii amul lu ma leen di wax, xanaa di leen ñaanal sunu borom. Li ñu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla yonent ba defal ak sëñ Babacar mi ñu yaakaar, parce que ay nit yu baax lañu, ay xale yu yaru lañu, te daa am lu sëñ Touba wax, nee na lu ne des na ko booleeg nit toroxal ba mu des yar ak i teggin. Kon nag ñii am nañu ñoo ci ñoom yaakaar, am nañ ci làmb ji yaakaar. Làmb ji nag ñu ngi koy tëgg la novembre.
Novembre.
Novembre lañ ko bëgg.
Loolu du sori di.
Ah.
Loolu soriwul de.
Loolu la ñu bëgg de.
Loolu la ñu bëgg, tëgg ko novembre, parce que kii dafay am ñeneen ñu ko soxla bu ñu fa jógee. Kee dafay am ñeneen ñu ko soxla bu ñu fa jógee. Te Assis du téye ay làmb, di téye ay mbër pour di def promotion boo amul ko, parce que Assis mën na def promotion, Baye mën na def promotion ci 2 fan, 3 fan. Waaw, parce que mën na ko ndax xam na ko. Promotion mën na koo def ci 2 fan, 3 fan. Waaw, mën na koo def. Waaw, dégg nga li kii wax ni ñaari mbër yi rek promotion lañu. Kon daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous la novembre. Ñu muy feet, du làmb, feet la.
Feet la bés bi,
waaw. Feet la, waaw, du làmb, du làmb, feet la. Feetu làmb lay doon boo xam ne si àdduna bépp dinañ ci gis seen bopp. Maa ngi ñaan ñëpp fekke ko ak jàmm ak salaam. Réew mi am jàmm, Sénégal yëpp ànd ak jàmm. Ñu tëgg ko ci jàmm ak salaam. Kenn bañ a mer, kenn bañ a jooy. Ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Mooy Père Babou, defe naan li mu wax.
Rek tënk nga lépp, ndax lii rek lañ lay doyee, mooy fàttali ak teg xale yi ci yoon. Albourakh Events ca na ma ko daan defee ca depuis artistes yi di leen yóbbu ci fu mel ni Grand Théâtre, moo wéyal ci làmb ji. Parce que Albourakh Events, bu leen fàtte ne structure la boo xam ne lancé na fi artistes yu bari. Kon artistes yi, mbër yi ci la ñu bokk, mbër yi artistes lañu. Ndax mbër, li tax muy artiste, mbër bu ñëwee ci làmb ji day fecc ba arbitre bi sifflé, kooku artiste bi la. Bu arbitre bi sifflé, sportif bi mooy ñëw. Moo tax l'aspect culturel de la lutte, làmb dafa am solo. Làmb rek la trois ministères yor, parce que quatrième sax ñu ngi ko ci xool, muy la jeunesse, sport ak culture ak tourisme. Ak tourisme, loolu yëpp làmb da ko dargaajoo. Te kon làmb mooy Sénégal, làmb mooy Sénégal. Moo tax bii ñu jëm au mois de novembre, ñu jël ñaar ñoo xam ne ñii tànneef lañu ci biir tànn, parce que critères yi parfois aussi da nga koy xool ci bés yi. Bés dafa war a niru borom. Moo tax bii ñu tànn ñaar ñii. Ñaar ñii duñ leen présenter benn Sénégalais.
Mais Alaaji Ngagne, yaakaar naa ne ñaari poids lourds yu toll nii itam su ñu bëri ci làmb.
Oui.
Ban bés bu mag la lay fàttali ci wàllu làmb?
Waaw, xam nga bés bii day fàttali bés bi nga xam ne bari na sax yu ci mën a fàttali. Ndax xale yàgg na dab mag, mag dëpp ko. Xale yàgg na dab mag, dagg dallu mag. Loolu bari na fi ma combat yu bari ci jànq la commencé. Moustapha Gueye Tyson ci jànq la commencé. Booy xool Baboy Gris Bordeaux ci jànq la commencé. Yooyu yëpp mën naa ko lim, mën naa ci lim 100 combat, ndax lépp dañ ko fekkee. Boobu da nga koy dugal ci yooyu. Kon nag combat bi, non seulement waxuma la dara sax, mais ñoom ñaar, xam nga combat balay neex ñaari mbëri respectante, te ñaari xale yu am sérénité la ñu boole, ñaari xale yu professionnel la ñu boole, ñaari xale yu am discipline la ñu boole. Moo tax tey ñu tànn ko au mois de novembre. Babacar nee na jege na, waaw, bu ñoom bu ñu pare woon sax dimanche bii di ñëw ñu tëgg ko. Waaw, parce que dañu bëgg ñu dugg cheikh bisimilah, génn cheikh alhamdulilah. Fi réew mi toll, jàmm rek la laaj. Te lii dañ cee kontaane ba tëgg ci làmb. Fi réew mi toll, làmb ji dafa toll fi réew mi toll tey. Barka démb xol yëpp sedd nañu.
Waaw, tey làmb gën a
Waa ñu may leen lii nag. Moo tax bàyyi ne du ma ci yem. Lii président wax, dafa ne du ma ci yem, damay may Sénégal yi cadeau. Moo tax mu xëcc ñaar ñii ci li nga xam ne fi la Sénégal tollu tey, indi Eumeu Sène. Eumeu nag comme mooy mag, mooy magum kër. Moom la.
Balaa ngaa dem ci nga baal ma tuuti, moom yow laa koy laaj. Ñoom ñaar, parce que kenn ma wax ak moom, kii ma wax ak moom, mais ñoom ñaar, comme li nga wax ci discipline bi quoi, ci ñoom ñaar, maanaam joxante cër bi, mais tëriwul damay gis que ni koo ci waxal rek day mel dafa gën a soxla bëre ak moom.
Waa dañu
Eumeu Sène dafa mel ni ku soxla bëre ak Tafa, Tafa itam mel ni ku sóobu ci mbojjum Tafa Eumeu Sène trop trop. Jàngat boobu lan la?
Waaw, parce que carrière u Eumeu Sène.
Eumeu lu mu bëgg a wane ak Tapha Tine lu mu bëgg a wane?
Waa carrière am.
Eumeu Sène.
Bu Eumeu Sène.
Waaw.
Bu ci Tapha Tine bokkul, bu ko yeboo mu sànni carrière bi.
Ah.
Oui. Carrière u Tapha Tine, bu ci Eumeu Sène bokkul, na sànni carrière bi. Na sànni carrière bi. Te ñoom ñaar, bul fàtte ne dafa am ku leen boole.
Mooy kan?
Bombardier.
Ah waaw, wax nga dëgg de.
Kon jël nga fa ñaari victoire yóbbu sa kër.
Ah, deux deux.
Waaw, am nga fa deux de.
Ma maa ngi leen di.
Waaw. El Hadj Gagne, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di baalu ak ci Tabaski bu ñu jógee, ñu ci baalu ak Sénégal gi yëpp, àdduna bi yëpp, di leen baalu ak, di leen wax ni yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñu mu bañ a nekk suñu mujjee tëlu Tabaski, ñu koy fekk ay at yu bari, kenn bañ a manqué. Ñu nekk ci hôpital yi, Yàlla fugg seen bopp, ñu dellu seen njaboot. Ñi caabi féetee ginnaaw tamit, ñu jóge fa bañ fa dellu. Waaye dawlu itam, ñu leen ñaan Yàlla xare leen àjjana te yéexuñu. Di ñaan jàmm ji yàlla na fi yàgg, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaan kilifa diine, kilifa aada yi. Di nuyu tamit aussi suma papa Babou. Dégg naa lu wax, lu mu wax dëgg la. Moom képp kuy champion rek war a dégg daal, dafay mel ni Yàlla bu la jaarale ci loxoom doo dégg daal. Waaw, moom père Babou moom, xam nga moom njiglaay la quoi. Moom ku mu teg loxo rek Yàlla def ci barke. Ñu ngi lay sant, la ñaanal fan bu gudd ak wér. Di nuyu tamit aussi ñu fi toog ñëpp. Di nuyu tamit père Ngagne Diagne. Boobu ba léegi li mu liggéey ci làmb rëy na. Waaw, mu ñuy gunge te wax dëgg Yàlla liggéeyal nañu. Waaw, moom mënuñu dem sans moom. Di nuyu Fadam, di déglu tamit interview am tam day rafet. Babacar, ñi fi nekk daal ku lim da ngay juum. Di nuyu suma xarit Lanjang, di nuyu tamit aussi kii Tafa mu tudd si Cuun, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baye ak ñi fi teew ñëpp. Waaw, combat bi nag ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin, kenn bañ cee gaañu. Mais nag mu nekk combat bu neex a neex a neex a neex, boo xam ne tamit amateur ku ci dagg sa billet di nga am mbégte. Mu nekk ndéwénal boo xam daal kenn du ko fàtte, mu bokk ci histoire làmb. Yàlla na nekk na, maa ngi ñaan bokk ci meilleur combat yi. Incha Allah meilleur combat yi, te incha Allah am naa ci rafet njort ne di nekk ci meilleur combat yi. Waaw, parce que tamit aussi mbër mu am jom laay bëreel, mbër bu mën bés, mbër bu am audace, xam nga. Waaw, mbër bu am fit laay bëreel. Kon nag combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla combat bu neex la. Ma ci woo tamit aussi waa Pikine gi yëpp, di ci woo sama mbokku séeréer yi, muy sama côté papa, di ci woo tamit aussi sama mbokku joolaay samplo, waaw, may jarabaat tamit aussi. Maa ngi ci woo Casamance gi yëpp, di ci woo tamit aussi suma mbokku séeréer yi, di ci woo tamit aussi Sénégal gi yëpp. Di ñaan tamit aussi kon lu mu wax sànq rek, Sénégal daal yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di ñaanal kilifa diine yi nag bu baax a baax a baax, parce que seen ñaan gis nañ ko, am na solo. Kilifa yi itam ñu ngi leen di ñeneen kii bu baax, di woo waa Mbaaw, waa Pikine, surtout waa Pikine, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Merci, jërëjëf.
Xam nga balaa ngay sori, parce que dafa am lu ma laaj Alaaji Ngagne. Te ma déggaat sa biir wax nga wax audace su Tapha Tine, nga ne mbër bu am audace ngay bëree. Mais dama gis ne dafa mel ni kii maanaam da ngay bëggu na bëre ak moom. Bi ci des mooy waxoon nga ma fi ne ponkal, mbër bu nga xam mat na mbër, li tax ñuy wax mbër, da nga aay ci ñooñu. Ñooñu bëre ak ñoom da ngay nekk à l'aise. Ndax loolu mooy motivation bi la gën a poussé nga jël Tapha Tine wala?
Non, kon xam naa dañoo déggantuwul, parce que man moom du mën a aay naa ci ponkal quoi. Xëy na nag làmb yi mooy demee noonu, mais man moom faralu ma, du ma aw ma habitude di bàkku. Xëy na nag Yàlla moo may, xam nga, man moom du ma am habitude di wax naan dama ay ci ponkal wala yooyu quoi, xam nga. Non, pas kii building la, du pas léger. Xam nga tey làmb moo ñu boole quoi. Du question que Eumeu Sène dafa bëgg a bëri Tapha Tine noonu, nekkul tamit aussi Tapha Tine noonu, mais làmb moo ñu boole. Ñi ñooy seul mbër yi nekk ci kaw yu laaleegul. Waaw, laaleeguñu quoi. Xam naa amateur na bëgg nañ combat bi trop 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 trop. Waaw, combat la boo xam ne dafa ñor. Combat la boo xam ne dafa jot pour ñu laale maag moom, parce que laaleeguñ ci làmb. Toujours loolu la, xam nga, mu nekk tamit aussi son frère. Waaw, audace bi ma lay expliquer rek mooy mbër moom balaa moo neex a bëreel, mu nekk mbër moo xam dafay ñëw, xam nga, diriger. Mbër moo xam, waaw, dafay ñëw ngeen daje, ngeen bëre yi ñaa ñëpp, xam nga. Loolu foofu laa waxee quoi. Waaw, mais nekkul mbër moo xam ne tey aussi dina nekk di déplacer lu mam lu muy moytu. Foofu nag laa waxee. Te tamit aussi sport combattant wala sport combat dafay neex pour combattant yi jël seen responsabilité, xam nga, ñëw indi sañ-sañ ak audace, ñëw bëre ko mu jeex quoi. Man combat yi daf may neex, voilà.
Mais nee nga bëggoo ko ci gaañu. Nee nga bëggoo ci gaañu. Ça veut dire que kon ëmb combat bi daa mel ni daa bëgg ngeen samp ci mbapat bëri.
Non, du non, waxuma la bëgguma ci gaañu wala non. Man sama combat yëpp dama blessé. Man daw ma la, parce que ñaari ponkal la te main nue la. Loxo bu amul dara la. Ku ci nekk mun nga mën a kobos sa morom. Waxam foofu maanaam ñu bëri ko ci jàmm. Parce que man lépp jàmm laa li yéene. Ay adversaire lañ, mais du ñu ay ennemis. Benn time la ñuy bëree, après ñu bokk ndey bokk bàyyi. Parce que yéenewuma gaañu, yéenewuma ko gaañu. Maanaam ñu bëri ci combat bi, kuy daan daan ak manière booy mën a daane, mais na jàmm am. Parce que Sénégal foofu laa waxee. Mais man suma combat yëpp boo xoolee dama ci man awma problème yooyu quoi, xam nga. Waaw.
Waaw, loolu moom pour mu clair quoi.
Mais balaa ngaa jox Père Ngagne rek, benn baat rek laa lay laaj. Yaakaar naa ne sa combat ak Tapha Tine bii daan depuis daaw daaw jéeg, yaakaar ngeen ne daje ngeen drapeau chef de l'État fële ca côté Bawol.
Diourbel.
Diourbel te boobu dëkkante woon ngeen fa. Ba ngeen nattante yéen ñaar. Yéen ñaar seen combat, amateur lamb yi yàgg nañ ko waxtaan. Mais dama seetlu ci sa carrière, mbër mu sut, da nga ci am ay avantage. Ndax sa combat yëpp, mbër yi la sut yëpp, da nga ci am ay avantage ci wàllu bëri.
Non,
Ndax Tapha Tine loolu mën nañu ko ci séntu?
Non, làmb la, làmb la, parce que daje nañ maag moom, mais dëkkante wuñu, parce que Yàlla def nañu ñaar.
Mais nattante ngeen.
Waaw, non, làmb la. Wala bàyyi li ngay def. Waaw, làmb la, parce que tamit aussi ñaari champion yu daje ci benn géew, xam nga, c'est normal, xam nga, ku ci nekk di nga liir sa morom. Toujours su loolu la, mais nekkul ay dëkkante wala dara. Maag moom, bu ñu dëkkanteeg bu ñu dëkkantewul, combat bi dafay neex. Waaw, parce que combat bi moo toll noonu. Waaw, toujours su loolu la. Dama ay ci ponkal wala yooyu du dara. Man dama mbapat ba raamo fu ne ku bëri naag man déjà ñu ma commencé ndool bëri yëpp dañu ëpp doole. Ma ci ay poids lourd, ci ay Père Mansour Diop, xam nga, ay ñoom Ndiaga, comprendre nga, ay man déjà ay poids lourd ak ñoo xam duñu poids lourd, mais dañoo am bëre bu jéggi dayoo. Mu ñam Mbàkke ba ñam Galas, xam nga, ñam ni ko waxee sax, nu mu tuddati, maa ngi fàtte tur bi, xam nga, garaawul. Xam nga, ay champion yoo xam ni, voilà, ñoo xam ne tey lekkuñu ci làmb, mais ay Baba Diallo, xam nga, ay champion yoo xam ne nii, xam nga, waaw, man dama dañ ma yar, ma nekk seen doom, xam nga, dem ba bëreeg su may mag, di ci dem ba digg daal yi man ci écrit soo ko fële jaar ci mbapat soo ko fële. Waaw, kon man mbër bu nekk làmbu séeréer, làmbu joolaa, man dama ko maanaam làmb dama ko tarbiwu. Dama ko bëri ci âge de boy laa xam làmbu joolaa, xam làmbu tukulóor, di ci bëri na ñu ma ëpp doole ba toll fii. Sûrement loolu la rek. Man taay du ma jaaxal ci bëre, amul benn taay bu ma jaaxal ci bëre, damay bëre daanu wala ma bëre daan.
Mais ngeen Bëri moo xam ne nii boo songee fekk ko fa, boo xeexee ñëw mu dajeeg yow xeex.
voilà.
Te loolu da nga ko bëgg ci làmb. Mbër moo xam ne dawul ko song, dawul ko bëri, dawul ko xeex ak moom. Xam nga loolu tamit, xam nga ne bokk na ci li nga gën a bëgg ci làmb.
Waaw, làmb la, làmb la. Maag moom làmb ju neex a neex la. Xam nga man nag mënewu ma wax quoi, te Fada moom yow ku la topp rek dina wax, voilà, exactement, xam nga. Ok, waa Albourakh nag, xam nga, dañ leen di félicité bu baax, di leen ñaanal bu baax quoi. Maa ak Albourakh Events, ah. Waa li ñu bëgg ñoo xam, Yàlla na ko ak Baye si non Baye moom, xam nga, moom gars yi ñëpp la. Aziz tamit aussi, Yàlla fa def tamit aussi vraiment mu nekk borom baax. Waaw, moom suñu grand la, et puis ci lu rafet rek xam. Waaw, ku ci am bànneex ak naqar di nga ko gis. Moom Yàlla moo ñu boole ak moom quoi, et puis ñoo bokk génération quoi. Waaw, moom borom baax la, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal tam papam ji fu mu tëdd, Yàlla xel ko àjjana bépp bàyyi. Waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla na Sénégal daal, xam nga, jàmm ji daal dafa neex, Yàlla na jàmm ji sax te wér. Waaw, lu ma ci juum nag, ñu xam doomu aadama damay juum, lu ci baax ñu xam ne Yàlla suñu borom moo ci jàpp. Merci, jërëjëf.
Voilà. Ginnaaw ma daje naag Fadam, daje naag Babacar, gars yi may ñu ko jàmm, bilimbaane nañ ko, mais des na ay yeneen sortie. Ah, bu leen yeboo def ndànk de, am na yeneen jàkkaarloo yoo xam ne ci kanam. Waaw, làmb ji moom, xam nga, dañ ko teg sur le chapeau de roue parce que dafa am lu bari lu ñu war a wanewaat ci làmb ji. Moo tax nee naa la tànn bi tànneef la ci biir tànn yi, muy ñaari xale, xam ngeen leen ci dal, ci yar, ci professionnalisme. Tey ñu nekk fii nag ci étude maître Bamba Cissé, di ko nuyu bu baax. Dégg nga, 17 combats signé na ko ci làmb ji, 17 combats signé na ko ci làmb ji. Bu leen fàtte ne les avocats dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu assermenté pour signer combat.
Rawatina Bamba.
Bamba, rawatina Bamba. Waaw, dafa yaru ci biir làmb, dëkk Médina. Voilà, très bien.
Ànd ak ay promoteurs yu bari booba.
Très bien.
Booba wuute na ak tey.
Très bien.
Jaar na fu ne kon.
Dégg ngeen président Babou.
Moom li may wax moom xam na ko. Am na fu nu jaar, lu nu ànd lu bare bare.
Waaw, signé na lu bare.
Waaw, avant muy signé ay combat, Bamba am na fu nu jaar lu bare bare bare. Moom xam na, man xam naa. Te loolu yëpp ay yëngu-yëngu làmb lay doon. Te dara mosu cee ñaaw. Muy nit ku xale bu yaru, muy xale bu baax. Foo ko woo nga jot ko. Kon Bamba dafa bokk ci làmb. Dafa bokk ci làmb. Kon Bamba, foofu laa yem ci Bamba daal.
Très bien. Ci lay jaare nag, ci lay jaare sax di yeesal njaal maire Khassimou Touré, ndax combat Modou Lo Eumeu Sène, maire Khassimou Touré ca cabinet am la ñu daje woon. Ca boobu encore moom it maître El Hadj Diouf, ku ne xam na ne diggante Khadim Ndiaye ak ki nga xam ne Baboy moo ko signé, ku ne xam na ne maître El Hadj Diouf moo ko signé. Kon bu ñu ñëwee tey ci seen rakk nga.
Nga xam ne plus de 17 combats, dégg nga président Babou nee na amalante nag làmb lu bari ñu nekk ci cabinet am tey. Eumeu Sène wax na, am na lu mu junj. Tafa, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Père Ngagne, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan jàmm ci dëkk bi ak dal, di ko ñaanal bépp jullit, di baalu ñëpp ak ci weeru tabaski bi ñu jógee. Waa di nuyu Père Babou, di nuyu suma adversaire grand Eumeu Sène, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ladiang, Babacar, Fadam, di nuyu suma agent yi Papa Thioune ak Elas, di nuyu aussi suma ménagère Mbaye Thioune, di nuyu ménagère yëpp, di nuyu képp kuy dund lam ak képp kuy bëggee lam, maa ngi lay nuyu. Di nuyu aussi maître Bamba Cissé bi nekk fii, nga xam ne tey ci bureau la ñuy defee, xam nga leeral na sama combat ak Eumeu Sène taxaw na. Di nuyu aussi Assis Ndiaye ak Baye Ndiaye Alburax Event, xam nga, di nuyu sumay entraîneur, waaw, di jiital Mbay Ndaw, boo ko waxee rek daanaka lépp mot na quoi. Di sant suma famille aussi, di nuyu suma njaboot yëpp, xam nga, di bëggee sumay supporter, suma fans yëpp, di leen yëgal ne tey suma combat ak Eumeu Sène signé nañ ko. Waaw, di sant yàlla bu baax nag, di sant sumay waajur, di nuyu sama papa ñi nga tin, di nuyu waa Refane yëpp, di nuyu Bawol, di nuyu aussi Medina bi nga xam ne tey fii laa jëkk a tàkke ngem tey, muy koñ bii nii ma nekk nii. May nuyu ñëpp, di nuyu suma waa koñ, suma gàlle Kër Jaayloo ak waa Tëngéej bi yëpp. Waa di béggee ñëpp, di siyaare, xam nga, waa Sicap bi yëpp, waa Ouest Foire aussi. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen wax ne suma combat ak Eumeu Sène taxaw na, muy noonu daal, nañ ma ci defal ñaan yàlla defal ma ci ndam. Voilà, muy noonu.
Waa Tafa, combat bi taxaw na, ñu ngi ñaan yàlla ngeen bëri ko ci jàmm, jeex ci jàmm. Sa diggante ak Eumeu Sène, yaakaar naa ne combat la boo xam ne bu nit ñi yàgg bëgg la, mais yéen ñaar mbër yi tamit dafa mel ni lu ngeen yàgg bëgg la. Tey dégg nga Eumeu Sène li Alaaji Ngagne Ndiaye wax, nee na carrière Eumeu Sène mënta rafet te yow bokkoo ci, yow itam sa carrière mënta rafet te Eumeu Sène bokku ci.
Waaw, am na loo xam ne day dem bo xam nga dootul mën a ñàkk, lu mënul ñàkk nag day am. Loolu waral tey suma combat ak Eumeu Sène taxaw. Du question ne del ma topp wala mu topp ko, moom xam na bu baax, xëy na dafa dem ba mënatul ñàkk, yàlla def mu taxaw. Comme léegi moom wax na ko ci wax, nee na ñi ci kaw ñëpp Tapha laa ci mosul bëreel, yàlla dogal na ko tey. Man dama koy sant yàlla aussi, xam nga, di ñaan yàlla ndam si kawam quoi, wax dëgg yàlla.
Mais li mu wax ci maanaam boo ko booy dégg Eumeu Sène ni mu jàngi bëre, fi mu jàngi bëre, suñu ko ëpp doole. Te Fadam wax na ko léegi, Eumeu maanaam ku ko sut des fois yomb na am ci yow avantage, parce que ku nekk fàttaliku nga diggante ma su lay toog fii. Te su lay yaakaar naa war na am sa taille normalement. Ci bëri muy mbër boo xam ne Eumeu Sène mbërëntaan la. Tey nga jël avance am, yow itam nga nekk ci benn temps trempe boo xam ne fi mu nekk nii.
Waaw, moom la, moom laay wax rek, xam nga ñun waa ca àll ba lañ juddoo, yow sàmm nga, man sàmm laa, xam nga. Bu ñu mosee fat gerte gi, xam nga. Lëndëm ak yëpp dañ ciy bëre tàmm, xam nga, ku njool muy ku gàtt et tout. Yooyu yëpp amul solo quoi. Lan mooy l'essentiel bi? Mënal li ngay def, xam ko ba pare tarbiyewu ko. Te yaakaar naa am nañ jaar-jaar boobu, yaakaar naa amul mbër bu ñu mënul maîtriser. Nekkal luur wala nga lekk lese, noo mën a nekk rek dinañ la préparer, xam nañ nan lañ lay étudier boo xam nga, voilà, muy noonu.
Mais am ni Moustapha, ñu ngi lay nuyu. Yaakaar naa ne fan yi nag sa mbojj da nga ko jëmale Pikine, ndax gis nañ ne Pikine moom fan yi jëmale nga ci sa mbojj, mais ngay bëri ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène, te dawul bëri, dawul xeex. Ak ni nga mel ci bëri, li nga gën a bëgg ci làmb mooy mbër moo gëdd fekk ko fa. Boo gëddee Eumeu Sène fekk ko ci biir géew, loolu Tapha Tine lan lañ mën a gis?
Waaw, di nuyu aussi sama fans yi nekk Pikine, parce que man sama fans club bi gën a mag mu ngi buntu Pikine. Mooy pakku bant ba. Xam nga gars yi duñ jël oto, dama koy wax chaque jour. Ñoom dañuy dox ñëw arène ba, day gën a neex. Voilà, loolu la quoi.
Bëri mbër moo xam ne nii dawul bëri, dawul xeex. Mbër yi bëri yi ngay bëri, bu leen Tapha Tine gëddee dañ fi jógee. Nga gëdd mbër boo xam ne nii dawul bëri bi, dawul xeex bi.
Non, sa waay moom ku ko xam-xam ne bërekat la.
Xeexkat la te du daw combat. Gis nañu ko mu dajeek ay poids lourds yu ko ëpp sut ko te teewul dafa taxaw. Waaw, kon moo la xamal ne moom xam na li muy def te mën na ko. Mais sama diggante ak moom beneen affaire la, du beneen préparation lay laaj pour man. Parce que man mbër bu ne dafa am nu ma lay pare, loolu nag su ma yëfi bopp la. Voilà, muy noonu quoi.
Mais ngay bëri mbër moo xam ne ci wàllu culture, yéen ñaar ñëpp da ngeen bëri yoo xam ne da ngeen a fonk cosaan. Tapha Tine bu ñëwee ci làmb day indi aada ak cosaan. Eumeu Sène bu ñëwee ci làmb day indi aada ak cosaan. Bés boobu lan lañ ci mën a xaar ci wàllu culture bi tamit, ndax Alaaji Ngañ bëgg na loolu?
Waaw, dañu di ay doomi séeréer rek, xam nga, di nuyu aussi sama mbokki séeréer yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga, di leen wax ñu defal ma ñaan ci combat bi, Yàlla defal ñu ci ndam lu leer. Waaw, comme li nga wax, culture bi moom, xam nga, moo ko làmb moo ànd. Père Ngagne mu ngi koy wax léegi, da ngay jiital culture bi, après sport bi ñëw ca géew ba bu arbitre soufflé. Voilà, foofu la yëf yi nekk. Sa waaye day laxasaayu, man damay laxasaayu, day waaj ba ci suuf. Waaw, bu bés baa moom, waaw, yaa ma gën a xam.
Mor Ngom taxaw fii.
Voilà, neex rek lay def, incha Allah.
Mais am na loo indiloon Boy Niang. Ñaasal nga ko andiwoon. Ak ñaasal.
Waaw.
Ñu ne déet ne waaye nga indil Bombardier Sakandé.
Waaw.
Kii moom ban garab nga ko indil?
Non, sa waay baal mu nappaajee ko rek, coo jibul. Waaw, gis nga.
Nappaaje ma seen mi.
Waa, gis nga.
Moom ndax neex naa nappaaje, Tafa?
Non, loolu lay ñu ñaan de, xam nga, ñëw jéggi ko jàll, xam nga.
Parce que man damaa gis li Fadam wax léegi, ëmb bu ko ponkal gëddee, danaan day taxaw, bu laajee xeex day xeex ak yow ci sa kaw, te bu xeex ak yow dalay jàpp, te bu la jàppee dalay xañ jàpp.
Waaw, moom laa lay wax, moo tax ma ne la moom dafa am arñe. Xëj na ni mu ma jàngate noonu laa ko jàngate, loolu la am, du leneen.
Te combat bi novembre la Alaaji Ngagne Diagne wax.
Waaw, dencal leen ma xorom si. Mbokk yi, ak Albourakh Events moo leen di jox rendez-vous au mois de novembre ci diggante ñaari champion, Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Tapha nag nitu slogan la ca tax ci rip ba nappaaje, waaye defe naa ne ak Sakandé, waaye defe naa am na lu ko Eumeu dencal loolu prochainement. Xam naa tontu ba ci lay ñëw, ndax xam naa bu demee moom it toog ak ku mel ni Lanjang ñu étudier wax ji, du ñàkk dina am moom it slogan bu mu indi ci kaw nappaaje. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngoogu au mois de novembre ak ki nga xam ne mooy Albourakh Events, Tapha Tine ak Eumeu Sène. Combat bi nag duñ ko bëre bàyyi, combat bi dafa am prolongation, fa laa yem. Prolongation junj la. Waaw, ñoom xam nañu, moom xam na, kii xam na.
Alaaji Ngagne Diagne, loolu nga wax mooy làmb ji 5 minutes jeexalu ko.
Déedéet, waxu ma ne làmb ji dafa am prolongation bu nekkul ci géew bi.
Après géew bi.
Après géew bi dafa am prolongation ci combat bii. Loolu nag yóbbaale leen ko. Mbokk yi, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need.
Salam alaikum tout le monde, c'est Ababakar Sadiq Soumaré, capitaine de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo, ceinture noire, troisième dan, champion d'Afrique.
C'est Yacine Diaw, membre de l'équipe nationale du Sénégal de taekwondo. J'ai été plusieurs fois championne du Sénégal et aussi deux fois médaillée de bronze au championnat d'Afrique.
Donc là, on est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah. Ren dañu bëgg relever waat le défi bi. Li ci gën a am solo mooy le Grand Prix Challenge le 28, le 29, nga xam ni boo ko gagné da ngay qualifier directement final Grand Prix.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Suñu bëgg-bëgg la depuis bi ñuy xale, donc bëgg nañ ci dugg, bëgg nañ ci compétir.
Foofu la mburu mën a tàngee.
Fa lay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good.